Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Teg bànneex la ñu ànd ak saa su nekk rek ci site internet bi nag di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne daal moom mooy gayndeek Jurbel gi di Aïda Mbodj, daal dinay yàq lu mel ni xeme rek ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon nag ministre de la justice Ismaïla Madior Fall. Nee na ko nag lépp li xew ci réew mi rek, suba ba jant soo sa loxo daal di wut ci génn. Moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne rek moo di ne initiative bu nu mel, kii di Aïda Mbodj moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di yëkkati ay kàddoom ci excuse yi nga xamante ne Ismaïla Madior Fall jot na ko def nag ci absenté bi nga xamante ne absenté na ko ci liggéey bi ñu doon amal ak dialogue national bi nga xamante ne rek dafa ñeel ñu coppiwaat bu baax justice su réew mi. Ki nga xamante ne rek moom mooy Aïda Mbodj daal dina yëkkati ay kàddu nag jagleel ko rek ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall. Bu ñu sukkandikoo ci ancien ministre d'État nag, la mu daal di xam ne rek moo di moom ci jëmmi boppam rek day bañ nag ñu sulu situation yu doy waar yi nga xamante ne rek moom moo fi jàlloon. Waaye nag moom ci jëmmi boppam rek nee na engagement bi nga xamante ne daal dina koy am nag mu nekk motif boo xamante ne rek bu légitime la ci ñàkk absence bi, ñàkk teewaay bi nga xamante ne rek ñàkk na ko teew foofu. Mu daal di xam ne nag lépp rek normal na, waaye initiative bu nu mel moom en tant que ministre de la justice moom moo nekk responsable lépp loo xamante ne rek xew na fi ci at yi ñu génn, lépp lu fi am rek fóotam la. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Aïda Mbodj daal dina koy yëkkati rek yàq ko kii di Ismaïla Madior Fall. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.